بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Insha Allah, ñu fas yéene dellu siwaat, àndaat ak yéen ci sunu bind bi nu yemoon démb. Noo ngi toll woon ci sunu tafsir suratul Qalam, yemoon ci laaya 43. Kon tey, insha Allahu taala, ñu war a tàmbalee ci laaya 44. Sunu Borom tabaraka wa taala nee na: فذرني ومن يكذب بهذا الحديث، سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Fadarni, nee na ko bàyyi ma. Fadarni, ci wan saar la nekk ci yiñ jot a tafsir? Fadarni, suratul góor, suratul Muzammil. Nu mu ko waxee? Fadarni wa zarni wa man xalaqtu waxida. O góor. Kon Yàlla wax na yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko: fadarni, bàyyi ma, wa man yukadibu, ak képp koo xam ne dafay weddi, bi hada alxadiisi, ci alquran ji. Nee na ko bàyyi maag képp koo xam ne weddi na alquran ji, bàyyi maag moom. Xam nga Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, borom bindeef yi, borom jaam ñi, borom jaam ñi, su fekkee dafa am kenn koo xam ni weddi na ci li Yàlla santaane ñu gëm ko, am na kenn ku ko weddi, Yàlla wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko bàyyi maak moom. Ah, loolu garaaw na de, mat naa tiit de. Kooka weddi na, weddi na alquran, Yàlla ne ko ah, weddi na, bàyyi maak moom rek, noppil, bàyyi maak moom. Loolu lu garaaw la. Mu ne ko fadarni, bàyyi ma, wa man yukadibu, ak képp koo xam ne dafay weddi, bi hada alxadiisi, ci waxtaan wii mooy alquranul karim ji. Waaw, suñu la bàyyeek moom, yow Yàlla, noo koy def? Ki nga wax nañ la bàyyeek moom parce que weddi na alquran, noo koy def? Da nga koy mbugal léegi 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 wala lan? Yàlla mu ni sanastadrijuhum, sanastadrijuhum, danañu ko yokkal, danañu yokk ay xéewalam, danañu yokk ay darajaam, danañu ko may ay teraanga, danañu neexal addunaam ba mu neex. Ah, ku weddi alquran. Waaye nag yokk bi dafa am lu ci Yàlla jubloo. Xam nga lan la ci jubloo? Soo bëggoon a jàpp sam xar wala saw bëy, nga jël benn leket def ci lu xar mi mën a lekk mbaa bëy wi, di ko nax-naxal naan ko lan nga bëgg, da nga fexe ba nga bëgg ba mu agsi rek nga jàpp. Yàlla noonu lay def saay-saay si. Moo tax ne ko sanastadrijuhum, danañu leen nax-naxal ba jàpp leen, min xaytu laa yaalamuun, ci foo xam ne duñu ko fa xamee. Maanaam danañu leen nax-naxal ba ñu leen ñukk jàpp foo xam ne duñu yëg ni sax fii la leen Yàlla suñu Borom di jàppee. Boobu nag su leen Yàlla jàppee moom, fa la musiba ba di am. Moo tax yenn saa yi nga gis benn waay boo xam ne waay ju saay saay la, koo xam ni gëmul Yàlla, muy yokk di am ay alal, xéewal yi di yokk di gën a bari, nga naan ah waaye sa waay day nangam sangam, fekk Yàlla kooka Yàlla nga koy bëgg a nax-naxal ba jàpp ko. Yàlla wax na ko feneen ci alquran.
Yaakaar naa ni ci suratu Ali Imran, Yàlla nee na: wala yaxsabanna alladina kafaru annama numli lahum xayrun li anfusihim, innama numli lahum liyazdaadu ithma wa lahum adabun muhin. Yàlla mu ne ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, dañoo weddi Yàlla, weddi Alquranul Karim, bu ñu yaakaar mukk ni li leen Yàlla jox xéewal la ci ñoom, bànneex la ci ñoom, ak yokkute la ci ñoom, bu ñu ko yaakaar de. Ndax kat innama numli lahum, xamal ni kat ñun Yàlla ñoo leen bay bayal noonu rek, di yokk seen alal muy gën a bari rek, li yazdaadu isman, ngir ñu gën a dalum xel, gën a yaakaar ne ci lañ nekk moom moo baax. Waaye nag walahum adabun muhin, Yàlla mu ne am nañ mbugal mu metti lool, am nañ mbugal mu metti lool. Ñi nga xam ne dañoo saay-saay, gëmuñu Yàlla, Yàlla da leen di bay bayal noonu rek ba jàpp leen. Boo demee ci suuratu Taariq, ca mujj ga, wa samaai wa taariq, lan la Yàlla mujjee wax foofa? Wa samaai wa taariq, lu ci Yàlla mujjee wax? Aca maam Seydi, fa mahilil, waxal ci kaw, fa mahilil kaafirina amhilhum ruwayda. Nee na ko yonent bi bàyyil yéefar yi rek, bàyyi leen, fa mahilil kaafirin, bàyyi leen noonu, amhilhum, ndànk-ndànk rek, ruwaydan. Nee na bàyyi leen noonu rek, ak bàyyi leen ndànk-ndànk ba mu jàpp leen rek, su boobaa danañu xam. Wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bima aataahum allahu huwa xayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquuna ma baxilu bihi. Yàlla jox la alal ngay rënk rek di jaay nay, yaakaar ne nay googu nga nay baax na ci yow, da lay yokk. Yàlla mu ne ay aw ay la ci yow rek. Sayutawwaquuna bihi ma baxilu bihi yawma alqiyaama. Léegi nag Yàlla mu ni wa umli, nee na damay bàyyi, lahum ñeel leen, dama leen di bay bayal noonu rek, bàyyi leen noonu ñuy def lu ñu bëgg, di weddi la ñuy weddi, Yàlla di leen yokk leen leen di yokk, di leen bay bayal noonu ba keroog mu leen di jàpp. Yàlla mu ne inna kaydi, niki sama pexe man Yàlla, matiin, pexe mu dëgër la, mu tar, maanaam samay pexe, pexe mu tar la, pexe mu dëgër këcc, pexe mu metti lool. Inna kaydi matiin. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf daan woo yéefar yi ngir ñu topp Yàlla bàyyi bokkaale, ngir ñu topp Yàlla wéetal ko bàyyi jaamu xërëm. Bis bu jot muy wax ak jullit ñi naan leen képp ku gëm Yàlla, gëm yawmal qiyaam, da nga am aljanay firdaws. Inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatu firdaws. Di wax ne kat aljanna aljanna ju neex la, la fa nekk ay teraanga la, lépp jullit ñee ko moom. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma taddaun. Lépp lu ngeen bëgg rek am na biir aljanna. Qutufuha daaniyatun aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira. Lépp biir aljanna la nekk. Xam nga lu mel noonu nga di ca woo nit ba noppi mu lànk bañ laa topp, topp ci mooy Yàlla, topp ci bokkaale. Mi ngi mel ne rek nga naan kaay leen ci sama kër gi, kaay leen dimbali leen ma, ay booli soosa ngi fi, ay garab yi poma ngi fi, ku ñëw watt lekk, ay booli tàndarmaa ngi fi, ku ñëw jël, kenn du aaye kenn, ay paani soowa ngi fi, kaay leen jël. Lu ngeen bëgg ci kër gi kaay leen, amul fay, lekk ba bafa la, ñëw leen, mis wi yaa ngi nii, xar yiñ lakk ngi nii, bëy yaa ngi nii, lépp ngi nii, kaay leen fab. Ba pare nit ñi lànk, nit ñi lànk ni maa lànk ñëwuma. Gis nga affaire bi, noonu la lislaam mel, noonu la lislaam mel. Yàlla ne ko yow Muhammad, xanaa am tasaluhum, am tasaluhum, xanaa da nga leen a laaj ajran am pay boo xam ne fahum te ñoom musqaluna dafay diis ci ñoom min maghramin ci bor. Xanaa da nga leen a laaj xaalis boo xam ne amuñu ko pour ñu dugg ci lislaam, bu ko defee ñoom ñu ragal bor bi di diis ci ñoom ba ñu bañ a dugg ci lislaam. Xanaa da nga leen bëgg, da nga leen wax ni képp ku bëgg a dugg ci lislaam da nga may jox xaalis bu baree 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 bari, Doog a dugg ci lislaam. Xanaa loolu nga leen wax moo tax dugg ñu ci lislaam? Ah, soo leen ko waxee day nekk bor bu diis ci ñoom lool. Loolu moo tax dugg ñu ci lislaam. Waaye àjjana ju mel nii Yàlla misaal, xéewal yu mel nii Yàlla misaal, teraanga yu mel nii Yàlla misaal, ñu ci woo ay nit, nit ña lànk ni maa bañ te amul pay, ba noppi bàyyi ko fa dem di mooy Yàlla di fay. Ah, mooy Yàlla yi dañ ciy fay di, mooy Yàlla yi dañ ciy fay de, waaye lislaam kenn du fay, jàkka yi amul fay, bu waat yi ñu feccee dañuy fay. Ah, fa ñu dégloo conférence yi li Yàlla wax amul fay. Léegi nag concert yi fa ñu dégloo musique dañuy fay, te fii ngay dégloo conférence tuyaaba nga fi am, fee ngay dégloo concert bàkkaar nga fay am, fii doo fay, fee da ngay fay. Ah, doy na waar de. Yàlla mu ne ko xanaa yow Muhammad, xanaa da ngaa laaj gaa yi fay? Lii tax ñu lànk da nga leen laaj fay, waaye yonent bi laajul fay, benn yonent musta laaj fay. Moo tax boo demee ci suratu Shu'ara, yonent bi Yàlla yebal rek da ngay gis foofu mu naan fattaqullaha wa ati'un, topp leen Yàlla, ragal leen Yàlla te ngeen topp ma. Wa ma as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Man de laaju ma leen benn fay ci li may woote, ndax kat sama pay ci Yàlla la aju, Yàlla rek moo ma mën a fay, waaye yéen fayu leen de. Kaay leen dugg ci lislaam, ñu jaamu Yàlla, bokk jaamu Yàlla, bokk wéetal Yàlla, bokk topp Yàlla, bokk di julli, bokk di wax lu baax, bokk di def lu baax, bokk di jàng alquran, bokk di woorandoo, bokk di dem Màkka, bokk di joxe azaka. Lépp noo koy bokk kat, buñ demee ba ci Yàlla, Yàlla bokk boole nu fay. Waaye sama woote bi du ngeen ma ci fay dara. Kon yonent bi noonu la ay mbiram meloon. Wa ma asalukum alayhi min ajrin. Yàlla nag mu ne ko xanaa da nga leen laaj fay, wala am indahum, wala ñoom dañoo am alxaybu, kumpa goo xam ni foofu ñoom yaktubuna, ñu di ko bind. Waaw, ndax ñoom dañoo am kumpa goo xam ne dañu koo xam te ñun xamuñu ko ba ñoom ñu di ko bind. Lànk gi ñu lànk ba ñu dugg ci lislaam, lànk gi ñu lànk ba ñu topp Yàlla, te ñu leen di woo guddeeg bëccëg suba ngoon te laajoo ci fay. Xanaa ñoom dañoo am beneen secret boo xam ne ñoom mën nañoo texee te ñun xamuñu ko. Am indahumul xaybu fahum yaktubun. Ndax ñoom dañoo am beneen secret boo xam ne mën nañoo texe ci kanamu Yàlla te ñun xamuñu ko. Lu tax ñu leen di woo ñuy lànk? Ah, dégg nga ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, woote bu mel nii nga di ko woo nit ñi. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Nga di ko woo nit ñi, ñu lànk bañ laa topp, lànk bañ laa déggal, ba noppi nag boole ci di la saboote, boole ci di la wax wax yu ñaaw, boole di la ci teg ay tuuma yu métte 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 métte. Yàlla ne ko ah Muhammad, fasbir, fasbir, na nga muñ, li xukmi rabbika, ñeel sa atte borom. Waaye nag wala takun, bul nekk, ka saaxibil xuuti, comme borom jën wa, id jamono ba nga xam ne naadaa, woona ay nitam, wa huwa, te moom, makzuum, mi ngi ànd ak mer. Maanaam xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund na ay jafe-jafe yu métte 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 ci waa Màkk, waaye nag woo gi leen woo ñu lànk, yonent bi dama dema dem bay ba bëgg Yàlla, dafa mel ne que dafa bëgg Yàlla wàccee mbugal ci ñoom, ndax ñoom bañ nañ. Mu mel ne que yonent bi daa bëgg Yàlla wàccee ci ñoom am mbugal. Yàlla ne ko déedéet, fasbir, muñal rek, li xukmi rabbika, ñeel sa àtte borom, li sa borom bi àtte muñ ci rek, bàyyi ko noonu. Yàlla moo àtte ne waru leen mbugal léegi, xaar leen rek, bàyyi leen. Waaye nag wala takun, te bul nekk, ka saaxibil xuuti, comme borom jën wa. Kan moo xam kuy borom jën wa? Ah, Yunus. Alhamdulilah, waaw góore waay, Yunus mooy borom jën wa. Yàlla ne ko bul mel ne borom jën wa, ndax kat moom borom jën wa ba mu wooyee ay nitam, nit ñi lànk, ba mu mer, lu mu wax? Daf ne Yàlla, dafa wax Yàlla pour mu mbugal leen, ba noppi nag mu daw ni leen maa ngi daw, bàyyi leen fekk mbugal mi. Ah, doy na waar de. Woo moom rek nag am na ñaari xéewal, am na ñaari mbir yu yoo xam ne moom rek ko def ci yonante yi. Benn bi mooy moom rek moo mas a woo aw xeetam ñu lànk, mu daw dem bàyyi leen faak mbugal ma. Moom rek ko mas a def.
Waaye nag dinaa ñëw ci leneen loo xam ne moom rek ko mas a am ci yonent yi. Mi ngi ñëw. Léegi bi ne leen mbugal maa ngi ñëw, maa ngi dem bàyyi leen fi dëkk ba. Dëkk ba mu ngi tuddoon Nowa. Moom ca dëkk bu ñuy wax Nowa la nekkoon. Mu ni leen comme lànk ngeen wooteb sama borom, maa ngi dem bàyyi leen fekk mbugal mi, daal di dem. Ba mu demee ca géej ga war a traversé génn dëkk ba, am na gaal gu fa nekk. Xam nga boobu jamono fekk na gaal xew. Gaal yonent Yàlla Nuux moo ko njëkk a xewal. Ca lañ amee xel nag di defar gaal pour traverser ndox yi. Léegi ba mu ñëwee nag daal di ne damaa bëgg a dugg ci seen gaal gi kat, ngeen yóbbaale ma. Gaa yi ne ko aha kay, bismillah, ñëwal yéeg. Mu daal di ñëw yéeg. Ban demee ba ca biir ndox ma, gaal gi diis. Ñu naan ah, gaal gi de dana daanu ci ndox mi, dana suux ndax diis. Ñu ne kon nu ñu def? Ñu xool xool gis ne kat faw wu ñu wàccee kenn kenn ci seen biir. Ñu ne kon nañu bantale, nañu wantale. Mu jël bant di wantale. Bu ne wantalee, bant bi dal ci yonent Yàlla Yunus. Ñu ne ko ah, kon de yow la ñuy daaneel. Waaleykum salaam. Léegi gaa yi ni déedéet, kii moom bu leen ko daaneel ci ndox mi. Ñu ne nañ bantalewaat. Ñu wantalewaat, mu dalaat ci yonent Yàlla Yunus. Ñu ne ah, kii moom mu ëpp naa wàccee. Ñu wantalewaat, mu dalaat ci moom. Moom ci boppam mu ne leen sawaay, man maa leen tooñ, maa dugg ci seen gaal, gaal gi diis, bàyyil ma wàccee sama bopp. Daa di daanu ci ndox mi. Bi mu daanoo ci ndox mi, am na wenn jën wu ko capté woon na ko, jën wu ñuy wax baleine. Baleine ci ngay xamee Yàlla suñu borom tabaraka wa taala kattanam. Yàlla ko màgg la, Yàlla amul morom. Yàlla wallahi amul morom, Yàlla kenn la. Lu tax ma wax la ko, xam ngeen baleine, baleine ci biir ndox lay nekk, jën la comme moromu jënam yi. Baleine bi gën a ndaw dana mat 25 mètres. Lu mu gàtt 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 dana mat 25 mètres. Da ngeen wax bi, waxuma 25 centimètres de, 25 mètres lu mu gàtt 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 ci guddaay. Waaw, jën mag na de, masu leen ko gis de. Waaye boo ko doon peese ci ay kilo, lu mu gàtt gàtt dana mat 30 tonnes. Waxuma la 30 kilos de, 30 tonnes. Yaa ngi gis camion ciment yi romb fi ñu naan 30 tonnes la. Boo ko pesé woon muy 30 tonnes, nga jël jën woowu teg, ñooy tolloo tonne, tonne, waxuma la kilo de, tonne. Jën woowu ci biir ndox mi la nekk, te Yàlla defaru ci benn. Ay baleine defar ci biir ndox mi. Pour jën woo dund kepp, pour jën woo dund kepp, lu mu gàtt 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 war na lekk lu mat 20 kilo wala lu ko ëpp pour mu mën a du añ. Te bis bu jot dana añ, dana reer, dana xëy ndékki, dana xëy añ, dana xëy reer. Yàlla, Yàlla, Yàlla kenn la. La ilaha illallah. Moo tax yonent Yàlla Suleymaan la, yaakaar naa ni, wala Daawuda, bu ma juumee ngeen nettali ma, ngeen wax ma kan la. Ka waxoon ni ko Yàlla bay may ma ma añal sa waa adduna bi lu mat semaine. Mu ne ko may ma ma añal waa dëkk bi semaine. Yàlla ni ko mënoo ko. Weer sax la njëkk a wax, Yàlla ni ko mënoo ko. Mu ne ko may ma ma añal leen ayu bis. Yàlla ni ko mënoo ko. Mu ne ko may ma ma añal leen boog 3 fan. Mu ne ko mënoo ko. Mu ne ko may ma ma añal leen bisub lëmm, maanaam benn añ. Yàlla ne ko ah, jéemal. Comme wax na ba sonn, Yàlla ne ko jéemal. Suleymaan la. Ah, léegi nag mu daal di mu ni day togg añ. Nee na dafa bëgg a añal waa dëkk ba, togg ay mbana, ay mbana. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Te mbana yi xam nga nu mel, xam ngeen bassin, bassin ay mbànn yu nganda nganda la. Yàlla wax na ko ci Alquran, nee na wa qudurin raasiyatin, wa qudurin raasiyatin, i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Léegi bi ñu taalee mbana yi, dafa jël aw fas, tàmbale ci benn mbana mi di dawal, di xool mbana yi, di dawal, di dawal, dawal na lu bare bare ay kilomètres di xool mbana yi ndaxam lépp a ngi mat. Kooku lim togg bari na de, maanaam boo ko doon calculer ci dëkk bi, génne na dëkk bi ci ay mbanat, rang yi, rang yi, rang yi, bu mu war a añal waa adduna, waa dëkk bi. Bi mu demee ba pare, Yàlla mu ni ko suñu borom añ bi noppi na. Mu ne ko léegi jëlal lépp yekk teg ca buntu géej gi nga xaar, gaañaa ngi ñëw.
Mu yekk lépp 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 teg ca buntu géej gi di xaar gaa ñi ñëw. Wenn rab wu ndaw génne ci géej gi daal di mar palaat yi fa nekkoon yépp, ne ko suñ borom tey de suuruma. Maanaam rab woowu képp a mar palaat yi ne ko suñ borom tey de suuruma. Moo tax yow suñ borom tabaraka wa taala boo doon xayma kattanu Yàlla, màggug suñ borom foo koy takk yow, màggug Yàlla. Te ñooñu ñëpp bis bu jot daañu añ, daañu reer, daañu ndékki te problème du am. Loolu la wolof di wax, gémmiñ gu Yàlla xar dana ca tàbbal lu mën a dunde. Noonu la suñ borom tabaraka wa taala mel. Léegi nag bi yonent Yàlla Yunus defee noonu, jën wa wan na ko. Jën wa ba mu ko wannee nag, mu daal di nekk ca biiru jën wa des fa. Ndax jën wa dafa wan na ba noppi daal di nuur ak moom ci biir ndox ma toog fa lu metti, waaye nag déewul ma nga fa. Yàlla nag mu ni lawlaa an tadaarakahu, su fekkoon dabu ko, su fekkoon jotu ko, kan yonent Yàlla Yunus su fekkoon jotu ko ni'matun xéewal goo xam ne min rabbihi mi ngi jóge ci sunu borom, mi ngi jóge ci boromam, bu doon xéewal ñëwulu ko ca biir jën wa, danaa wax xéewal gi mooy lan. Nee na su doon loolu amut, kon de la nubida, danañu ko sànni bil araa ca tefes ga, wa huwa te moom kon mazmuumun ku ni yedd lay doon. Maanaam ba mu nekkee ba ko jën wa wannee mu dugg ca biiru jën wa, jën wa nuur ak moom, Yàlla da ko faa andil xéewal, muy xéewalu mu fàttalikuwaat Yàlla. La ma leen doon wax démb, borom tool ba bañ demee àgg fekk tool ba ñu watt lépp, ñu ne leen sant leen Yàlla, ñu ne subhaana rabbina. Kon ñoom dañoo dem ba jaaxee doog a sant Yàlla. Waaye yonent Yàlla Yunus ba mu demee ba xam ni moom pexe amatul, mu ne ko laa ilaha illa anta subhanak. Ey waay Yàlla suñu borom, man de maa ngi seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul yow, yow rek yaay kenn ki. Subhanaka, tudd naa sag sell sag màgg. Inni kuntu min azalimin. Yàlla man de maa tooñ, maa tooñ de, jéggal ma, baal ma. Ba mu ko waxee nag ci la ko jën wa gëq génne ko. Moo tax Yàlla mu ne bu doon xéewal googu dabu ko, mooy xéewaluk laa ilaha illa anta subhanak, ba jën wa gëq ko mu daal di génn. Ba mu génnee ca buntu géej ga, Yàlla suñu borom fekk na ba ko jën wa wannee daanaka yaram yépp muy commencé de xolliku, Yàlla bañ mu yàqu, Yàlla saxal fa garabu naaja. Wa anbatnaahu ca suratu wasaafaati, fa anbatnaa alayhi shajaratan min yaqtin. Mu saxal fa garabu naaja, naaja ji law ci kaw yaram yépp muur ko, mu mel ne asër. Loolaa ko muccal kat, loolaa ko bu dul woon loolu ca jën wa lay nekk ba addunay tukki, foofaay bàmmeelam. Waaw, foofu lay nekk ba addunay tukki de. Yàlla ko wax, Yàlla nee na falawla annahu kaana min almusabbihin, bu fekkoon bokkul woon ci ñi borom ñi doon sabbal, bu waxul woon baat bi, la labitha fi batnihi ila yawmi yubaathuun, kon dana des ca biir jën wa ba adduna di tukki. Baat ba mu wax ko tax a mucc. Wa zannuuni id dahaba mugaadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Lan moo ci topp? Yàlla mu ni ba mu waxee loolu, wa najjaynaahu, ñu daal di koy muccal minal ghammi, ca xat-xat ya, ca lëndëm lëndëm ya. Waaye nag wa kadalika nunjil muminin, noonu lay muccalee mboolem jullit boo xam ne yaa ngi ci xat-xat wax baat bi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne yitte ju waay am lu yitte ju rëy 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 rëy, boo waxee baat bii laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, nee na yitte ja dana faju ak lu yitte ju rëy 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 rëy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Lu yitte ju rëy rëy rëy, yow del laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Léegi nag bu fekkoon ni xéewal ñëwulu ko ba mu wax baat bi, kon danañu ko sànni ca tefes ga, kon de dana nekk ku ñu yedd. Waaye nag Yàlla mu ni fajtabaahu, Yàlla daal di koy tànn, daal di koy tànnaat. Rabbuhu, boromam, fa jaalahu, mu def ko min as-saalihiina, mu bokk ca ñu baax ña, ñu ragal Yàlla ja. Laaya ji Laaya ji yaa ngi ciy dégg lu garaaw a garaaw a garaaw. Mooy lan? Nit ki lu mu baax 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 mën naa juum, waaye nag njuumte ga du ko tere mu doon ku baax de. Yenn saa nga gis ku baax def benn njuumte, ñu di ko nettali, ñu ni waaw moo ko def, non sa waay bett na ma quoi. Waaw, mais xanaa du juum, doomu aadama la, ay juum. Yonent bi juum na, Yàlla ni ko ma tànn ko def ko ku baax ku ragal Yàlla. Xoolal njuumte gi, Yàlla dafa wax njuumte gi rek ba noppi nag ni waaye nag ku baax la, ku ragal Yàlla. Fa jaalahu min as-salihin. Ba mu doonee loolu nag mu delluwaat ca dëkk ba di leen woo, waa dëkk ba ñépp ko gëmaat, ñépp tuub. Loolu mooy li mu am te benn yonent amu ko. Amul benn yonent bu Yàlla mas a yónni ci dëkk ñépp gëm ko, moom rek ko mas a am. Te xoolal njuumte gi mu def. Bu fekkoon benn njuumte googu la Yàlla di sukkandiku rek daal di koy jéppi, konoon day daal di doy waar, day daal di doy waar. Kon nit ki nag saa bu juumee daa di reconnaître njuumte gi, jéggalu boromam tabaraka wa taala, Yàlla dana ko jéggal te mën na koo defaat mu gën nam nekkoon bu njëkk ba. Waaye nag njuumte gu ànd ak reconnaissance, defe naa ne Kocc Barma moo ko wax wala tubaab yee ko wax, nee na une faute avouée, un moitié pardonné, noonu la ko waxee. Benn njuumte gu ñu d'accord, juum nga d'accord ne yaa juum, nee na genn wàlla baal la. Ah, benn njuumte bu ñu avoué, man maa ko juum, nee na moitié pardonné la, genn wàlla baal la. Waaye nag nga juum ba pare di ngand ngandalu, nga juum ba pare di ngand ngandalu, ah loolu du baax de. Pourtant Iblis benn juum rek la mas a juum ci àddunaam. Iblis, maanaam Iblis benn njuumte kese la mas a juum ci àddunaam, moo ko andee lii tey. Ban njuumte la? Yàlla dafa bind Aadama ni leen sujjóotal leen Aadama, mu lànk. Benn boobu rek la mas a def ci njuumte, te njuumte gi mooy dafa rëy. Waaye nag moom reconnaître, Yàlla daf ni ko lu tax? Mu ne ko waaw, maa ko gën a màgg, yaa nga bind ci sawara, kii nga bind ko ci ban, kii maa ko gën a baax, maa ko gën a tedd. Di jaay ya moo Yàlla, di jaay Yàlla affaire. Yàlla ni daal ni ko nag léegi yow kon damay dàq ci sama yërmande, demal. Waaye Yunus bi mu juumee dafa reconnaître njuumte gi, jéggalu boromam, daal di delloowaat Yàlla cër bi, ne ko yaay ku màgg ko, yaay ku baax ko, man maay ki tooñ ki. Waaye Iblis lànk na loolu. Moo tax soo juumee jéggalul. Léegi nag Yàlla mu ni wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim. Nee na wa in yakaadu, nee na xaw tuut rek, alladina ña nga xam ne kafaru wedd nañu Yàlla, la yuzliquunaka danañu la daaneel yow Muhammad, bi absaarihim ci seeni bët, lamma sami'u ba ñu déggee addikra woote ba muy alquranul karim, ba ñu ko déggee, wa yaquluuna ñu wax innahu ni ko waa ji Muhammad nii la majnuun, wallaay ab dof la. Maanaam xam nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Màkka di leen woo ci tawxiid, la mu leen njëkk a wax mooy Yàlla kenn la. Te ñoom lañ gëmoon mooy Yàlla dafa war a bari, ay Yàlla yu baree baree bare lañ tabaxoon ca Kaaba ga. Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëw ni leen Yàlla kenn la. Ñu ne ko waaw, mu ne leen lii du dara, lii du jariñ du lor, Yàlla mooy jariñ mooy lor. Ñu daal di taxaw xulli ko seeni bët nag, daal di koy xulli, ñoom ñëpp xulleendoo ko. Yàlla ne ko xaw tuut ñu daaneel la ci seen bët yooyu ñu la xulli. Misaal mi mooy tey masalan yenn saa yi nga dégg benn waay, misaal mi laa lay jox fii, li tax mu bët yi laa lay wax, bët yi. Benn waay bu ñëwoon fii ñu di ko wooyee ab sëriñ, muy waxtaan di waxtaan ba mu yàgg ni leen sama jëmm ji ku ko xool dem àjjana. Te nag yenn saa yi ngeen dégg benn sëriñ taxaw rek ni ku ma xool dem àjjana. Benn waay jóg ni ko li nga wax du dëgg. Dëkk bépp koy buqeeloo seeni bët ni waaw kii dafa dof xanaa, ñëpp xulli ko di ko xool. Est-ce que comprendre nga affaire bi? Loolooy misaal mi. Yonent bi nag dafa ñëw fekk leen ñuy jaamu seen bant yooyu ak seen tabax yooyu, mu ne leen lii du dara, du lor du jariñ, kii lor du jariñ muy Yàlla, te ñoom mosuñoo gis Yàlla. Ñëpp xulli ko ni ko waaw kii dof la.
Yàlla ne ni ko xaw tuut ñu daane la ci seen bët yooyu, ndax seen bët yooyu ni la xoolee tuuti nga daanu. Comprendre ngeen wax bi? Noonu la demee. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni inna al ayna la xaqun, nee na bët dëgg la, bët dëgg la di. Am na bët yoo xam ne lu ñu xool mu yàqu, bët yoo xam ne lu ñu xool mu yàqu. Am na benn saxaaba boo xam ne ndeysaan daa ma sa fekk benn moroomu saxaabaam di ragg aw yaramam, daal di summi ko di ragg aw yaramam. Saxaaba bi ñëw xool ko ni waaw, kii moom yaramam bi gën a rafet waay. Waaja di lox di lox ba daanu xëm. Hee gaa ñëpp tiit ni waaw, kii moom lu ko dal? Ñëpp tiit, woo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ñu woo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ni waaw, lu xew? Ñu ne ko ah, ñun de xamuñ lu xew. Kii daal fekk na ko fa muy sangu, nee na ko sa yaram bi dafa rafet, moom daal daanoo na nii. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax waa ji ne ko jàppul ci leket gi, mu jàpp ba noppi mu jël ndox ma xëpp ko ko, ñaanal ko, kooko daal di ximmi ko daal di jóg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni xanaa da ngeen a bëgg a rey seen mbokk yi? Xanaa xamoo leen ne am na bët yoo xam ne lu ñu xool bu ko seen làmmiñ tuddee rek day yàqu, te loolu kenn xamul ne yow la wala du yow. Saxaaba yi ne ko waaw, ñun naka la ñuy xamee ñun suñu bët ak suñu làmmiñ lu mu tudd mu yàqu, nu ñu koy xamee? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mënu leen koo xam, waaye nag soo gisatee lu taaro lu jekk ba yéem la, boo naree tudd taar ba na nga ca teg macha allah. Ah waaye daam yaa rafet, macha allah. Ah waaye seen oto bee rafet, macha allah. Nee na soo ko waxee la naroon a lor jóge sa làmmiñ dootu ko lor, dootu ko yàq. Macha allah tabarakallah. Eh, sa portable bi rafet na, macha allah tabarakallah. Sa fas wi rafet na, mën na daw, macha allah tabarakallah. Waaye boo ko ca tegul rek, boo bokkee ca borom làmmiñ yooyu rek, fas wa mën naa dee. Ndax sa mag waa Màkka ca yéefar ya am na ci ñenn ñoo xam ne xamoon nañ ne ñii borom gémmiñ yooyu lañ. Moo tax boo leen tooñee bañ mer, dañu lay fay xaalis ni demal ci sa waa ji nga ne ko sa fas wi dafa rafet. Boo defee ñu ñëw ne ko sa fas wi rafet na, 2 fan 3 fan nga gis fas wa commencé wopp wala mu dee. Waaye nag Yàlla dogal na kenn xamatul ni kii moom la wala kële du moom. Moo tax lu waay wax rek na wax macha allah wala tabarakallah, Yàlla muccal ko ci loolu. Xoolal bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di tàmbali saar wi, dafa waat ni ko maa ngi waat ni yow Muhammad doo dof, doo dof de, doo dof de. Dafa tàmbale saar wi waat ni Muhammad du dof, waaye ci fin bi nag mu fàttale ko ni ko gars yi nee nañ ab dof nga. Gis ngeen saar wi ni mu demee, maa anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ba pare fii mu ni ko ñu ngi wax ni innahu la majnunun, yow ab dof nga. Waaw, ñu ngi ko koy wax de, waaye fekk na Yàlla njëkk na ko kaa wégg ni ko même bu la ko waxee it bul tiit, bul jàq, yow doo dof, yow doo dof. Ma jox leen benn nettali boo xam ne nettali bu kéemtaane la. Damaa ànd nag sama benn waay, waa ji ànd ak beneen waay boo xam ne waa ji daal ku sakk la rek, naa ko tuddee ku sakk. Waa ji ñu ngi jaar biir marché Kaolack, benn borom Jakarta bëgg koo mbëkk, mu daal di moytu ne ko yow da koy mbëkk yow, waaw boo ma mbëkkoon rek. Waa ji ne ko waaye doo ma def dara, barki nangam, daal di tudd benn sëriñ. Waa ji ñu àndal ne ko waay waay ban daal di tudd sëriñ bi ne ko waaye nangam sangam rek, waa marché ba riir. Xam nga mooy la yuzliquuna ki mooy fi Yàlla naan ko sa tuuti ñu daaneel la ci seeni bët yi. Waa marché ba ak Jakarta yëpp riir utali waaja ndar koo rey. Mooy la yuzliquuna ki gii di Yàlla di wax. Léegi keneen ki ma àndal tur yëpp ñu ko tuddee, ñoom sax bu ñu déggee nettali daañu xam li may wax. Kenn ki daal di dab gaañu, daal leen kar ni leen déedéet, dimbali leen ñu, kii dafa dof, wérul de, hôpital lañ jógee, kii dafa dof, ñett fan a ngi nii moom ci sëriñ si rek la ko Yàlla xiirtal. Gaañu daal di arriéraat, moom it mu dëgër fit ba dee naan waaye ban dof, dofuma ma nit dëgg laa. Gaañu riiraat, mun leen dimbali leen rek, nii la, nii la ko Yàlla na too, moom nii la, moom day wax gaañu lii rek, te boo waxee mun dofuma, dafa dof, gaañu bàyyi ko. Waaye bañ demee ba laaxar ñu ne ko sëñ bi da ngay rey sa boppa, muy waaye kii daf maa bëgg a mbëkk nangam sangam. Waaye loolu li ma li tax ma nettalee ko mooy ba yonent ba ñëwee ni leen ki ngeen li ngeen di yaakaar du dara, seen xërëm yi du jariñ kenn, du yóbbu kenn àjjana, Yàlla mooy kenn. Yàlla ni ko xaw tuut ñu rey la ndax seen bët yéen la doon xullee. Am na ñoo xam ne tuuti ñu jam la paaka, am ñoo xam ne tuuti ñu dóor la jaasi, ndax la leen wax moo leen metti, dañ leen wax moo leen metti. Léegi nag Yàlla nekk mu ni ah day boo lañ leen wax metti leen, Baye boo ñu weddi bi haadal xadiisi, baye boo ñu am problème ak yow, waaye day lay wér te wér, wa maa huwa, déet moom lii lay wér te wér te wér, illa dikrun, nekkut lu dul ak fàttali, lil aalamina, ñeel mbindeef yi yépp. Nekkut lu dul alquran lil aalamina, ñeel mbindeef yi yépp, ngir mu leeral leen yoon lu jëm ci suñu borom tabaraka wa taala. Lii nuy weddi bi haadal xadiis gi da nekkul dara lu dul alquran bi jógee ci suñu borom tabaraka wa taala. Ñu gëm ko ak ñu yàq ko gëm, mooy alquran te mooy dëgg. Kon nuun wal qalami jeex na. Kon foofu la ñu yem suñu fàttalik tey, insha Allah, ba ëllëg ak jàmm nu tàmbali suratul mulki. Kon boog nuun wal qalami ci gàttal, Yàlla borom bi tabaraka wa taala da ko wàccee ngir gën a dëgëral yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir gën koo dëgëral ak tamkiin, wan ni ko li nga nekk mooy dëgg, wan ni ko yow ku baax nga, ku ragal Yàlla nga, ku rafet jikko nga. Ndax dafa tàmbali waat ni ko doob dof. Li tax doob dof mooy xéewalu borom bi tabaraka wa taala moo tax doob dof. Yàlla xéewal na la. Ba noppi nag daal di joxe misaal ci képp koo xam ne yaa ngi sàggane sa bopp, yaa ngi bañ a gëm Yàlla, ba ñëw yowmal qiyaam doo fa fekk dara, ba noppi nag nga bëgg ko rattrapé, fekk rattrapé amul. Yowmal qiyaam amul rattrapé, waaye ci àdduna nag am na rattrapé. Mën ngaa bay sa tool ba mu jekk, gaa ñi dem fa yàqate tool ba, Yàlla suñ borom may la tool bu ko gën a baax. Waaye nag boo yàqatee sa tool bi nga xam ne moom la la Yàlla di àtte ëllëg yowmal qiyaam, ba dem yowmal qiyaam, kooku amul defaraat, amul lenn. Yàlla it wax na ci ñi nga xam ne dañoo lànk sujjóotal Yàlla fii ci àdduna, ba ñu nekkee wér dara jotu leen, buñ demee yowmal qiyaam, bu Yàlla ne sujjóot leen, Yàlla day lànk ni du ngeen mu ko defal tey. Ca àdduna nee naa leen woon kaay leen sujjóotal ma, ngeen lànk di rëy rëy te dara jotu leen. Fii ci yowmal qiyaam nag du ngeen ma ko fi defal tey, sawara rek ngeen di jëm. Yàlla dellu si waat dëgëral yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ñoom day tuuti ñu rey la, waaye mënuñ ci yow dara, ndax nee nañ dof nga, nee nañ ab woykat nga, waaye dara, alquran daal mooy dëgg gi, ci la nga nekk mooy dëgg. Kon saar yi noonu la lamboo. Yàlla da ko wàcce ngir dëgëral yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ngir wan ne ko fa nga teg sa tànk foofaa. Bul yàkkamti nag, lu ñu la mooy mooy mooy, bul yàkkamti, fasbir li xukmi rabbik, bul yàkkamti, bul def dara, heure bu mbugal jotee danañ leen mbugal mu jeex tàkk. Kon mbokk yi, Yàlla na nu Yàlla dimbalil boppam, Yàlla na nu Yàlla defal tawfiq, defal nu jàmmi àdduna ak yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.